Ngeen fonk koor gi.
Ngeen fonk koor gi.
Ni ko borom dëkk bi daa ko fonk.
Ni ko borom dëkk bi fonk woon.
Ndax moom bu koor masaa ñëw sax.
Ndax nee na moom borom dëkk bi bu koor masaa ñëw.
Day ubbi.
Day ubbi.
Yaatal nit ñëpp.
Yaatal nit ñëpp.
Di waxtaan ak ñoom.
Di waxtaan ak ñoom.
Ci sunu sëriñ bu tedd bi.
Ci sunu sëriñ bu tedd bi.
Muy Seexul Xadim.
Muy Seexul Xadim.
Ñi ñëpp day toog di déglu nii ñu toog.
Nee na ñëpp dañuy toog di déglu nii ñu toogee.
Bu dul koor bisu ko ci mën a am.
Te nee na loolu bu dul koor duñ ko mënoon am ci borom Daaru Muxti.
Ginnaaw noonu la daa def nag.
Nee na ginnaaw noonu la daan def.
Te bu waxtaanee ci Sëriñ Tuubaa.
Te bu waxtaanee ci Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Tuubaa nee na ma rek lay wax.
Sëriñ Tuubaa nee na ma rek lay wax.
Bu ci jógee.
Bu ci jógee.
Mu ngi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mi ngi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Ak saxaabaam
Ak saxaabaam ya.
Bon nag.
Bon nag.
Nan ko roy ci loolu.
Nañu ko roy ci loolu.
Ak teral nit ñi.
Ak teral nit ñi.
Guddi gi daawul nelaw.
Nee na guddi gi daawul nelaw.
Teraanga ju dikk ba ñu jëfandikoo ko.
Teraanga ju dikk ba ñu jëfandikoo ko.
Ñu indiwaat jeneen.
Ñu andiwaat jineen.
Bon nag.
Kon nag.
Nan fexe ba noonu mu defoon.
Nañu fexe ba noonee mu defoon.
Ñu nit ñu roy ko ci.
Ñun tamit ñu jiim ko cee roy.
Ndax lii nga xam ne moom ngeen di def.
Ndax nee na lii nga xamante ne moom la ñuy def.
Muy daayira Wafa bi.
Muy Muassasatul Wafa di ko organiser.
Loolu.
Nee na loolu.
Fii ko jëkk a def.
Fii lañu ko tàmbulee.
Loolu nag li ma yaakaar ci sama xel mu gàtt.
Nee na loolu nag liñ ci yaakaar mooy ci xel mu gàttam.
Sëñ Touba ci boppam.
Nee na Sëriñ Tuubaa ci boppam.
Bi nga xamee ne bi mooy jàngal ñun ñëpp.
Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne moo jàngal.
Moo jàngal ñun yëpp ak taalibe yëpp.
Waaw, Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne mboolem murid ci moom lañu jàngee ak murid ak taalibe.
Ba ko Yàlla waxee mu def neneen noo xam ne li mën naa yeggale nit ñi ci lu gën a gaaw loolu.
Nee na bi ko suñ borom santee mu jaar ci weneen yoon woo xamante ne bu ca nit ñee jaaree ci la ñuy gën a gaaw a àggee ci seen borom.
Borom daaru mii la woo.
Nee na borom Daaru Muxti mii la woo.
Jox ko jàngale mi.
Féetale ko njàngale mi.
Muy jàngale.
Muy jàngale.
Waaye buñ ñi dafa bàyyi jàngale.
Waaye buñ ne dafa bàyyi jàngale.
Dafa fab jàngale mi.
Dafa fab jàngale mi nee na.
Seet ki ko ci gën a doy.
Seet ki ko ci gën a doy.
Mu jox ko ko.
Muy borom Daaru Muxti mu jox ko ko.
Fab li nga xam ne nag mooy yoon woowu mu yoon tërbiya.
Fopp yoon tërbiya.
Bi nga xam ne.
Mi nga xam ne.
Dafay yeggale ci Yàlla.
Dafay yeggale nit ki ci suñu borom.
Yoral ko boppam.
Yoral ko boppam.
Bon nag.
Kon nag.
Nañ góorgóorlu ci saxal ko.
Nee nañu góorgóorlu kon ci saxal lii.
Te it ñëpp def ci seen loxo.
Te kenn ku nekk def ci sa kemtulaay kàttan.
Def ci sa kem yéene.
Def ci sa yéene.
Gan ñi it.
Nee na gan ñi tamit.
Nga xam ne fu ne lañ jógee.
Nga xamante ne fenn fu nekk la ñuy jógee.
Di ay ulamaaw.
Di ay boroomi xam-xam.
Di ay ñu tedd.
Di ay nit ñu baax.
Ñoo xam ni dañ leen a war a teral.
Ñoo xamante ne dañ leen war a teral.
Kenn bis bu ni.
Bis bu nekk.
Képp ku fi dikk ci ñoom.
Képp ku fi dikk ci ñoom.
Na ngeen leen teral.
Nañu ko teral.
Fonk leen.
Fonk ko.
Jàpp leen bu baax.
Te jàpp leen bu baax.
Te xam ne.
Te xam ne.
Lu jafe la.
Lu jafe la.
Ndax am nañu yeneen yitte sax.
Ndax am nañu yeneen yitte sax.
Yoo xam ne yi mënoon nañ caa nekk.
Yoo xamante ne mën nañ caa nekk.
Waaye am yitte gi ngeen leen am yitte ñu ñëw ci.
Waaye nag woo gi ñu leen woo fii ngir ñëw fii nii.
Bon nag.
Kon nag.
War naa tax ngeen fonk leen fonk.
War naa tax ñu fonk leen fonk goo xamante ne amul fu mu yem.
Ndax ñoom seenu dikk jafe lu jafe la fi barab.
Ndax seenu jot xaj na mayu leen béréb yu baree bari ñu mën faa teew.
Te it am nañ yeneen yitte yu dul yooyu.
Waaw, ndax yitte yi bari nañu.
Te dañoo bàyyi seeni soxla.
Waaye nag bi ñu leen wooyee ci béréb bi dañoo bàyyi soxla yépp ànd ak ñun ci waxtaan bii nga xamante ne moom lañu def fii nii.
Muy bis bu njëkk ci koor.
Te tey jii nii mooy bis bi nga xamante ne mooy njëkk ci koor gi.
Ku ne xam na ne am yitte yi ku am na ku ne am na yitte yoo xam ne yi.
Kenn ku nekk am nga ay yitte yoo xam ne.
Jam jafe na la lool.
Jafe na la lool pour nga matale ko sax nag.
Waaye Ñëpp dañoo ñëw fekk si ko.
Waaye nag yitte yi yëpp dañ ko bàyyi ngir ñëw bokk ak ñun jotaay bii tey.
Bon nag sant nañ leen ci bu baax.
Kon nag ñi ngi sant sëriñ bii nga xamante ne moo war a def waxtaan wi tey jii muy sëriñ Saliou Sow.
Ak ñi ko teewee ñëpp.
Ak mbooleem ñi nga xamante ne dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëpp ñëw bokk ak ñun jotaay bii nii.
Noo ngi ñaan Yàlla.
Nee na ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Yàggal fi sunu kilifa yi fi nekk.
Yàggal fi mbooleem suñu kilifa yi fi nekk. Tàmbalee ko ci xalifa général des mourides muy Serigne Cheikh Sidi Muxtaar.
Ak Serigne Cheikh Khady.
Ak kii nga xamante ne moo fi toog toogaayu borom Daaru Muxti tey muy Serigne Cheikh Khady Mbacké.
Ak mboolem kilifa yi diini yëpp.
Ak mbooleem kilifay diine yëpp nag.
Yàlla na leen Yàlla fi yàggal.
Yàlla na leen fi Yàlla yàggal.
Te wéral leen.
Te kàttanal leen, wéral leen.
Te it nag noo ngi ñaan.
Te tamit nee na ñi ngi ñaan.
Yàlla xiir leen.
Yàlla xiir leen.
Ci ñuy digal nit ñi.
Ci ñuy digal nit ñi.
Lislaam.
Li nga xamante ne moom la suñu borom subhanahu wa taala santaane.
Muy lislaam.
Muy lislaam.
Akub taalibe.
Akub taalibe.
Ak jàng xam-xam.
Ak jàng xam-xam.
Fonk daara yi.
Fonk daara yi.
Fonk nit ñi.
Fonk nit ñi.
Loolu.
Nee na loolu.
Moom lañ bëgg Yàlla xiir leen ci ñuy di ko def.
Nee na loolu moom la ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala xiir ñëpp ñu koy def rek.
Ndax lu leen Yàlla xiir.
Ndax nee na kilifa yi kat lépp lu leen Yàlla xiir rek.
Nit ñi daañu ko def.
Incha Allah loolee nit ñi daañu ko def.
Ndax nit ñi moom seen ndigal rek la ñuy déglu.
Ndax nee na nit ñi moom ndigalul kilifa yi rek la ñuy déglu.
Ndax koo xam ne kii da ngaa bàyyi sa kër baay.
Ndax koo xam ne da ngaa bàyyi sa kër yi waajur.
Bàyyi sa kër say gent yi baay.
Bàyyi say dëkki waajur.
Bàyyi sa teen yi baay yu neex yu gàtt ya.
Bàyyi mbooleem loo xamante ne moom la la sa waajur bàyyeeloon.
Ñëw fekk ci Sëriñ Tuubaa.
Gàddaay ñëw fekk ci Sëriñ Tuubaa.
Tam jar ko lool.
Te mu jar ko lool.
Lam la digal.
Lam lay digal.
War nga ko fonk.
War nga koo fonk.
Lam la tere nga bàyyi ko.
Lam la tere tamit nga bàyyi ko.
Ndax Sëñ Abdou Xudoos.
Ndax nee na Sëriñ Abdou Xudoos.
Rahimahullah.
Rahimahullahu.
Daana wax ne.
Daana wax ne.
Demo daana wax ne.
Daana wax ne.
Demo daana wax ne.
Waaw, daana wax ne.
Dikk gi ngeen fekk dikk fekk ci sëriñ bi.
Nee na dikk gi nga xamante ne moom la taalibe yi ñëw fekk sëriñ bi.
Mu di leen digal.
Mu di leen digal.
Awale leen yoon.
Awale leen ci yoon wi nga xamante ne mooy yoon wi gën.
Ci yoonu Yàlla.
Muy yoonu suñu borom subhanahu wa taala.
Bu ngeen dikkee.
Nee na bu ñu dikkee.
War ngeen ko fonk bu baax.
War nañoo fonk ndigal loolu nga xamante ne mooy bàyyi ko ci sëriñ bi.
Ndax seen gent yooyu ngeen ñàkk.
Ndax nee na fa ñu jógee ak lañ fa bàyyi.
Ñëw fekk ci sëriñ bi.
Ñëw fekk ci sëriñ bi.
Bu ngeen ko bàyyee.
Nee na bu ñu bàyyee loolu ba noppi.
Mooy li wolof di wax naa.
Mooy li wolof di wax naan.
Àndul ak waa diggoor waa new rawal.
Bu fekkente ne dañoo ñëw fekk sëriñ ba pare fonk ñu ndigal yi, loolu mooy li wolof di wax naan àndoog waa digóor waa new raw la.
Te loolu dara jaru ko.
Te neen loolu dara àdduna jëru ko.
Te it jamono ji.
Te nee na jamono jii.
Soppiku na nag.
Soppiku na.
Man sax tuuti laa ci war a wax.
Waaw, mu ne kàddu yi sax xam naa ne waroon naa gàtt.
Ndax dafa koy ubbi rek.
Waaye ndax nee na moom daf koy ubbi rek.
Waaye nag.
Waaye nag.
Jamono ji dafa toll foo xam ne fii.
Jamono ji dafa toll foo xam ne.
Ñi ci tàbbi ci yi tàbbi ci biir dafa bari.
Li nga xamante ne moo ci rax te bokkul ci lu baax dafa bari.
Loolu lañ fexe leen ba ràññee leen.
Loolu nag faw ñu fexe ba ràññee ko.
Ñoo ngi koy digal sëriñ sëpp.
Nee na mi ngi koy digal ñëpp.
Surtout li ci rawatana ci.
Rawatina nag.
Waa Touba.
Waa Touba ak waa Daaru Muxti ak mboolem murid yi rek.
ñi nga xam ne ñooy Ak murid yëpp.
Ak mboolem murid yëpp.
Ndax ku ci ne.
Ndax kenn ku nekk.
Sa sëriñ.
Kuy sa ki sa sëriñ.
Ak fa nga féete.
Ak fa nga féete.
Foofu sa la yitte nekk.
Foofa sa fa la sa yitte nekk.
Foofu ngay déglu.
Foofa ngay dégloo ndigal tamit.
Ñooñu nag.
Ñooñu nga xamante ne ndigal yi ci ñoom la ñu bàyyee ko nag.
Noo ngi ñaan Yàlla.
Nee nañ mi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala.
Yàlla xiir leen.
Yàlla xiir leen ci.
Ñuy jubal nit ñi.
Ñuy digle li nga xamante ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di digle.
Tey garde nag yoon wi.
Nee na nag Ñu bokk ñu boole ci tamit encore sàmm yoon wi nag teg ci.
tey wattu yoon wi. Ndax sàmm gi.
Ndax nee na sàmm gi.
Bari na yu dugg ci biir lool.
Bari na yoo xamante ne mi ngi ci rax te bokku ci.
Am na ci loolu wax ko da ko jarul.
Am na ci loo xamante ne xaj na jotaay bi du maye ñu mën ko fee wax.
Waaw, waaye nag.
Waaye nag.
Nun nu nekk ci li nu Sëñ Tuubaa digaloon.
Nañu góorgóorlu ci li nga xamante ne moom la ñu Sëñ Tuubaa bàyyee woon rek.
Ak borom Daaru Muxti.
Ak borom Daaru Muxti.
Te bañ a xool leneen.
Te bañ a xool leneen.
Ngeen jéggal ma.
Nee na mi ngi jégalu.
Ndax koor gi.
Ndax koor gi xam naa ne Xaw naa tàng tuuti.
dafa xaw a metti la.
Xam naa ne ñu ngi sant.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Kon ñi ngi sant sëriñ Bassirou Mbacké moom borom Daaru Muxti ci kàddu yu rafet yi nga xamante ne yëkkati na ko jotaay bii, te mu nekk loo xamante ne baaxoo na ko def ànd ko ak ñun ci at mu nekk. Kon ñun ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu guddal fanam te may ko kattan ba tool bii nga xamante ne ci la nekk di bay, te mooy li nga xamante ne moom la leen seen waajur bàyyee woon borom Daaru Muxti, yéen yi nga xamante ne yéen nañ ko Yàlla subhaanahu wa taala àggale ko fa kawe seen jot.
Kon ci tënk rek damay présenté ki nga xamante ne moo ñu war a defal waxtaan wi tey jii nii. Yaakaar naa ne sax jëratul présenté, ndax béréb yu mel nii, milieu yu mel nii xam nañ ko ci. Mu jànge alxuraanu karim ci dëkk bu ñu wax Daaru Salaam Taneeful, ci wetu Gosaas, ci sëriñ bu ñu wax sëriñ Saalihu Ñang, mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal alxuraanu karim. Mu tàmbalee foofu tamit njàngum xam-xamam, jàng fa lenn ci téere xam-xam yi, jaar tamit ci boroom xam-xam yu baree baree bari. Ku ñuy wax sëriñ Muxtaar Jaañ ci Kawlax, jaar na fa jàng fa wàllu naxwu. Téere yi nga xamante ne mooy téere Sëriñ Tuubaa yi tamit, ku ñuy wax sëriñ Seex Jaw mooy ki nga xamante ne moo ko tëral téere yooyu yëpp. Ba tey tamit ci sëriñ boobu noonu jànge na fa ilmul arud, jàng fa tamit ilmul bayaan. Naka noonu tamit jaar na ci loxol ku ñuy wax sëriñ Basiiru Njaay, jàng fa wàllu luxa ak wàllu fiqh moom tamit. Ku ñuy wax sëriñ Mansour Ñang moom tamit jaar na ci ay loxoom. Sëriñ Mouhamed Dieye mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal tafsirul quraanil karim ba mu am shahada ci wàllu googu noonu. Ak yeneen borom xam-xam yu baree bari yoo xamante ne fréquenté na leen ngir ballu ci ñoom wàllu xam-xam. Jaar tamit ci loxol ku ràññeeku ci wàll gi nga xamante ne moom la yëngu tey, muy wàllu tasawuf, mu nekk koo xamante ne ku ci ràññeeku la, muy sëriñ Sàmbay mi nga xamante ne kenn ku nekk xam na ko ci wàllu googu. Sëriñ bii tamit jaar na ci ay loxoom, mu initié ko ci wàllu googu noonu, xamal ko ci lu baree baree bari. Ba tax sax nag ñu baree bari waxoon nañ ne moom sëriñ Sàmbay, sëriñ Saliou Sow mii mooy ki nga xamante ne moo ko wuuti ci wàllu googu noonu. Kon jëmm jooju moom la ñu day dalal fii ci tey ci jotaay bi. Lii nag ab lu gàtt la rek, muy koo xamante ne ku ñu xam la ci béréb yu mel nii, ndax li tax sax ñu tànn ko andi ko ci bis bu njëkk ci koor gi. At yi yëpp ñi ngi sàkk ci moom pour mu ñëw bokk ak ñu jotaay bi, waaye Yàlla dafay dogal saa yu koor gi ñëwee daf koy fekk bitim réew, mu nekk ci yeneen liggéey yoo xamante ne moog liggéey yi rek ñooy am. Moo tax tey jii nag mu ne ginnaaw moom at mu nekk ñu ngi koy sàkku ci moom daal, lu mu xat-xat ak lu temps bi xat-xat ci moom ak lu yitt yitt baree bare baree bari, moom faaw rek mu ñëw bokk ñun tey jotaay bii nii, ndax liggéey bii ñu liggéey moog liggéey bi mu liggéey benn rek. Kon loolu ñu ngi ko ci sant, di ñaan Yàlla kàttanal ko, Yàlla kàttanal ko ba li nga xamante ne moom lay liggéey ci toolub Sëriñ Tuubaa bii nii, Yàlla subhaanahu wa ta'ala àggale ko fu kaw njottam. Kon dañu koy jox kàddu gi rek, li mu fas yéenee ànd ak ñun jàngat ko tey jii nii mooy àq yi nga xamante ne moom la ab liggéeykat am, waaye nag àq bala nga koy sañ am sañ-sañu laaj, faaw da ngay def sa wërteef ba noppi. Kon loolu incha Allah loolu la fas yéene ànd ak ñun jàngat ko tey jii. Xam naa ne du ma guddal ndax temps bi xaw naa gàtt, kon ñu jox ko kàddu gi incha Allah. Xam naa ne ñu bàyyi xel ci ne rek ñi nga xamante ne ñoo bëgg ànd ak ñun di topp waxtaan yi en direct, bu dee ci internet bi toubainfo.com, murit tv.net, xasida online, touba monde bi .com, ba tey jës bu .com, alwafa daaru, site internet yooyu yëpp ku ci dugg rek incha Allah waxtaan wi en direct lañ koy def. Xam naa ne incha Allah danañ ñëw ci rajo yi nga xamante ne ñooy teg waxtaan wi ak waxtu yi nga xam ne moom lañ koy teg ak télévision yi nga xamante ne encore ñooy teg waxtaan wi. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Saliou Sow, Yàlla na ko Yàlla defal ak tawfiix te defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ya ayyuhal lazina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah inna Allaha xabirun ma ta'malun. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabu nnaari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ñu ngi nuyoo lillahi wa rasulihi ak jëmmi lislaam ji tax Ngeen woote, ñi wuy si it, wuy si ci turu diine jooju. Nuyoo bi ñu di ci jiital Sëriñ Bassirou Mbacké, ñoo Sëñ Bass Anta Niang, di feddali suñu kóllëre ga ñu sama wëllëre wa boole woon ca Ndakaaru, di Sëriñ Koso Mbacké, Sëriñ Koso Astulo. Ñu feddali kóllëre googu. Ak Sëriñ Ahmadou Mbacké mi nga xam ne naa ne daaw ba ren wala lu ko ëpp ñi ngi jokkoo, waaye jëmmam fii laa ko soog a gise, ndax ak farloom ak xam fi mu bokk. Ndax farloo weesuwul ma tukki ñëw fekk ci sama barab keesu téere gu fees del, téere yépp di téere yi xam-xam yu jógee Égypte, fa xam-xam samp. Te moom mi ma yónnee téere yi sax, toog naa diir bu yàgg di lijjanti fu téere yi jógee te mënumaa xam ci kan la. Loolu yéene ju rëy mënu ko weesu. Kon nag xam fi mu bokk ak li mu war a bay ci toolub lislaam rek xanaa mooy sabab boobu, jëfam ju màgg jooju. Daanaka ci li gën a sabab jokkoo gi suñu diggante, waral suñu teewaay bii, ci moom la ko Yàlla jaarale. Kon nag mawdu bi nga xam ne moom lañ bëggoon a aborder, xam naa ne lu ci mën a ñëw rek ñu xam ne tey noonu la Yàlla dogal, mooy waajibaatul ummaal wa xuquuquhum. Waajibaatul ummaal wa xuquuquhum, la xuquuqul ummaal wa waajibaatuhum. Nga bittar ñi version bi. Waru garu travailleurs yi, waru garu liggéeyukat yi ak seeni xàq ak seeni wareef, maanaam droit wala devoir et droit des travailleurs. Waaye nag lépp fi itaari taalim al islamiya, ndax kon lu ñuy war a aborder danañ fekk ñu dul jullit bind ci, ñeneen bind ci. Lu ñuy aborder ci fi itaari islami lañ koy mën a aborder. Ci njalbeen danañ def ay taarifaat ci ñetti baat yi séq mawdu bi. Al aamil lu mu doon, xaq lu mu doon, waajib lu mu doon. Al waajib fi luxati min wajaba shay'u yajibu wujuban, bi maana lazima ci benn sens. Boo ne wajabtu shay'a, maanaa ja'altuhu laziman. Ci luxatu ahlul Hijaaz nag laa lay wax, bul sonn ci diggante lazim ak mutaaddi foofu. Bu dee Hijaaz yoon yi ñoom nañ jëfandikoo lazim ci ni nga koy dégge, bu dee ci yamani yoon yi mu nekk mutaaddi. Wajabtu shay'a ay ja'altuhu laziman, wastawjaba li shay'in ay istahaqahu. Kon nga gis ne am na ay maanaa mutaaddida yu mën a génn ci baatu waajib ji nga xam ne bokk na ci ay maanaam bi, te moom mooy bu dëppook suñu thème bi, mooy war, war, war. Baatu waajib day ñëw ci beneen maanaa, bi maanaa suquut ak rot ak wadd. Boobu sax boo ko seetloo moo dëppook ayab Alquran bi ci suuratul Hajji: wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha xayr fadkuru smallahi alayha sawaafa fa iza wajabat junubuha fa kulu minha wa atimu alxaania wal mu'tar kazalika saxarnaha lakum laallakum tashkuruna. Ku nekk xam na ne wajaba ca barab bee di firi war na, wajaba ci barab bii di firi daanu na, rot na. Xaq lu mu doon?
Mooy li waaje yeyoo. Boo ko xasee ba wax rek, nee nga xàqi nit ki. Foog naa sax olof ñun baat boobu jafe nañu jox ko valeur am dëgg-dëgg te jëfandikoo woon baatu arab bi. Olof sax buy wax naan diw nangam nangam àqi diw la wala delloo ma sama xàq. Beneen baat boo indi ci wolof day traduire baatub xàq boobu. Kon bu ñu nee xuququl xalqi idan tataallaq bil afraad wa laysa bi nizam, bal laa daxla li nizaami fiha, wa hiya ma yataallaq bi maslahatin xaasa dunyawiya ka xurmati maalil xayri wa xaqi diya wa xaqi badalil mutlafaat. Kon bu fekkee ne da nga wax ne les droits de l'homme, soo ne les droits de l'homme, kon dafay aju ci chaque individu, dafay aju ci bépp fard bu bokk ci biir mujtama bi, waaye du aju ci système bi nga xam ne mooy àtte afraad yi nekk ci biir mujtama bi. Te it day aju ci wàllu àdduna, ndax jullita moom léppi àddunaam day jokkoo ak léppi àllaaxiraam. Gis ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Sayyidina Amr ibnul Aas ne ni'mal maalu saalix li rajuli saalix. Lu demee nan, lu demee ne orma ji nga xam ne alali keneen am na ko. Waa ji dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko benn waay ñëw na bëgg a jël sama alal. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko bañal. Mu ne ko bu xeexee ak man nag? Mu ne ko xeexal ak moom. Mu ne ko bu ma reyee? Mu ne ko nga nekk shahid. Mu ne ko su ma ko reyee? Mu ne ko mu dugg sawara. Kon ku nekk xam na ne foofu muy système bi nga xam ne mooy àtte nit ñi amul place foofu. Ak dëyee ni ki noonu la, ni ki li nga sànq ci jëmmi waa ji wala ci alalam te waroo ko woon a sànq. Ñi ngeen gis ci alxuraan, al aynu bil ayni, bëtub nit boo ko bënnee te tey ko lay fay ga mooy ñu bënn bët, wa sinnu bi sinni, bu dee bëñub nit nga damm, ni ki noonu ila axiri ila axirihi banam jeexe. Su fekkee dañoo ñëw nag ci principe bu lislaam ci gis-gisinam bi mu am ci xuquuq muy droit yooyu, moom dafay nekk maslaha boo xam ne bii day ëmb mboolem population bi nga xam ne fa lañ koy appliquer. Boo rek tamit, waaye nag li muy ëmb ëmb ñëpp dafay wëlbati ko kenn ku nekk mu fekk la fa nga nekk di sàmmoonteeg sa xàq ak say droit. Su fekkee ne nag dañoo seet ci vision wala opinion wala gis-gisinu loi yi nga xam ne dafa nekk ay loi prescrite, maanaam alxaanunul wadiya, foo leen fekk toujours ñoom maslahatul fardi la ñuy jiital, di seet ba xam maslahatul ama dana ca mën a topp wala déet. Moo tax li ngeen di gis ay remaniement ministériel, ngeen di gis li ñuy tudde lu mel ne caisse noire. Bu ñu la falee en tant que président de la République, nga am sa kees goo xam ne la fay dugg ci alal kenn du ko xam, kenn du ko lijjanti nu mu toll, te ci alal li baadoolo yi lay jóge. Kon xaanoon wadiya moom day jiital maslaha fardiya, soog a seet nag ba xam maslahatul mujtama, maslaha ama dana mën a ñëw wala déet. Lu dul def leen a nar a yàqal, mën nañoo def ay pexe ba du ñëw. Kon bu ñuy taxarif baatub xaq ci lislaam, dañuy fekk mu nekk lu massif, loo xam ne du caageenu kiy jariñu rek la ñuy wax ne am na xaq, mais kiy jariñu ak ki dul jariñu. Ki dul jariñu kan la? Mooy kenn, mooy Allahu subhanahu wa taala. Ku nekk xam na ne suñu diine ji di lislaam, suñu borom am na ci xaq yoo xam ne ku ko violé, sharia daf naan nañ dagg loosam. Julli ni julli xaqi kan la? Jaam bi dana ci jariñu, waaye àqi suñ borom la azza wa jalla. Soo demee ci téere fiq yi, danañ la tànnal ay tomb yoo xam ne yii ku ko def wala nga wax ko, li muy tekki lisaanul xaal afsahu min lisaanil maqaal. Sa làmmiñ waxu ko, mais fi'lan jëf nga lu wane ne da ngaa murtad. Lu mel ne tey nit ku jël kaamilu alxuraan tey sànni ko ci aw wanag, ab duus. Ku nekk xam ne kooku waxul ci gémmiñam ne génn na ci lislaam, mais jëf na lu ko wane, lu wane dañ ko war a rey. Kooku xam nga ne àqi suñu borom la wàññi, te suñu borom ku nekk xam ne ne laysa bi mustafidin, al mustafid huwa al maxluuq. Kon baatub xàq dana dem day sàmm àqi, day sàmm droit ki jariñu ak ki dul jariñu di rabbuna subhanahu wa taala. Ñu daal di toxu ci baat bi nga xam ne bii nag moo dugg ci baatub aamil bi ak xàq bi, baatub xàq bi ak waajib bi, muy baatub amal. Al amal luxatan fa huwa al mihnatu wal fi'l, min amila amalan, pluriel am nekk amal. Baatub amal mooy jëf, wala sax su dee ci luxa asri bi le ñu di ko firee métier. Jëf ji, suñ nee waa ji jëf na jëf, def na benn acte wala def na ay acte yu bari. Bu ne amalahu wala istaamalahu xayruhu, mooy talaba ilayhi al amal, maanaam tawajjaha ilayhi bi talabil amal. Waxtamala, yaani amila bi nafsihi wa amala ra'yahu. Boo jëfandikee amala ak istamala, istamalahu xayruhu nag, mooy jëf ji ñu sàkku ci kenn nga xam ne moom ci jëmmi boppam amul leneen lu ko mën a remplacer, moo koy def ak bakkanam. Kon amil mooy kiy jëf ci activité bu mu mën a doon, moo xam métier nga koy tudd wala jëf, baatub jëf rek nga jëfandikoo. Su fekkee ne da nga koy taarif nag ci istilaahan, da nga koy taarif istilaahan, day am ay taarifaat yu limu yu bari. Bokk na ci boo xam ne day leeral jëf ji bi suura amma. Am na ci boo xam ne dafay tënku moom ci compréhension bu shariatul islamiya, wala mu tënku ci compréhension bu économique. Économie bu xasee ba ñëw moom, maadaama mi ngi sàmmonteeg luy jëriñ mbindeef, su boobaa dañ koy accepter ba ñuy dugg ci nag ci li ñuy wax licite ak illicite, maanaam bayna al xalaal wal xaraam. Bokk na ci taarifaat yooyu, buñ nee al amal kullu ma yasduru min fi'lin aw harakatin an ay jismin kaana. Foofu du caageenu nit rek, bépp yëngu-yëngu bu bàyyikoo ci jëmm ji lu mën a doon rek dañ koy firee jëf. Même jamaadaat yi, xeer wi sax jëf dana jóge ci moom, géej gi sax jëf dana jóge ci moom, ba ci rab yi ni nga xam ne ay mouvement yu wuute bu génnee dañ koy considérer comme jëf. Ni ko Alxuraan waxe: summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijaarati aw ashaddu qaswatan, bi ne wa inna min al hijaarati lama yatafajjaru minhu al anhaar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yaxruju minhu al maa wa inna minha lama yahbitu min xashyatillah. Loolu lépp day firi jëf, jëf lay firi, te ku nekk xam ne ne bàyyi koo wul ci lu am xel. Su fekkee ne da nga dem ci al istilaahu shar'i moom, ni ko limaam Ahmad Ibnu Hasan al-Shaybani taarifi, moom daf ko jël moom amal irdaaf ko ci biir làmmiñu sharia. Mooy waxam jim ne al iktisaab fi urufi lisaan huwa talabu taxsilil maal, waaye bi maa yaxillu min asbaabin. Waxtu woo xam ne pàggutéef am na, mooy dañoo sàkku, bu ñu nee pàggutéef rek, dañoo sàkku jëf juy génnee koom-koom feeñ, waaye nag tege ci kaw luy dagan, jaar ci ay sabab. Bu fekkee ni ci mafhumul iqtisaad, muy la compréhension économique, su boobaa lu muy nekk al juhdul idaari allazi yabsuluhu al insaan mustahdifan intaaja sila wal xadamaat, mooy effort bi nga xam ne nit mi ngi koy def te objectif am mooy mu génnee résultat bu concret, moo xam dafay tëgg tëgg ba génnee jaaro bu rafet, wala mu ji di bay di bay ba génnee dugub ak gerte, wala ci geneen anam goo xam ne neex na la nga orienté ko fa. Kon xuququl umal wa waajibatuhum fil islam, lan la njëkk a def? Li ñu tuddee tasmim. Tasmim maanaam planifier. Ci njàlbeen ñeenti tomb yi, buñ ko Yàlla mayee, ci la ñu war a def waxtaan wi. Bu njëkk bi mooy nazratul islaami ilal amal, ban vision, ban gis-gis la l'islam xoole jëf. Ñaareel bi, droit yi nga xam ne mooy les droits fondamentaux pour les travailleurs, al huququl asasiya lil ummal. Ñetteel bi mooy waajibaatul ummal. Moom tamit li muy am ay xaq, ay waru garam moo jiitu, ay devoiram moo jiitu balaa ay droit am di ñëw. Ñeenteel bi mooy tabia bi nga xam ne mooy téye relation bi dox diggante kiy jëf ak borom liggéey bi, kiy liggéey ak ki koy liggéeyloo. Mbokk yi, l'islam teral na aji jëf, wormaal ko, darajaal ko, sàmm ko, reconnaître xàqam, La première fois ci l'islam, ci histoire l'islam. Avant l'islam, liggéeykat amutoon xaq, amutoon droit. Ci yeneen sharaa yi nga xam ne jaaroon nañ fi, liggéeykat daawul firi lu dul jaam. Kii liggéey toujours jaam dong nga daan liggéey, wala koo xam ne da ngaa toppe. Waaye ku nekk kilifa diriger dara daawul liggéey, da ngay toog ca kaw rek di joxe ay recommandation. Ku nekk xam ne sax ne gis ngeen ci suñ Sénégal gi sax, ci buur yi fi jiite woon, buur boobu ñuy wax Jéeri Joor Ndeela, nga doomu nga xam ne Damel Samba Yaaya bi suuxoon ci géeju Ndar gi mooy baayam. Gis ngeen li sababoon mu rendi woon tubaab, reyoon tubaab bi, gouverneur Thiès bi, bañ doon ko dàq. Fi mu xaroo woon sax fi lañ jaar léegi bi ñuy ñëw diggante, nu mu tuddati, dëkk biñ jaaroon léegi, biñ daataan agsi Daaru Muxti, biñ jógee Ngaay ci, waaw, bala ngay agsi ci Cilmaxa, Pekkees mu ngoog ci xuru foofu la mujjoon a xaro. Ku nekk xam na ne li ko jotale woon ak gouverneur bi, daf ko ne bàyyi leen nit ñi ngeen di yeew di jaay, ndax suuf si naat na, mënees naa bay. Jéeri Joor Ndeela ne ko baadoo looy bay, moom du bay, moom li mu xam mooy jaay nit tedde. Kon da nga gis même ci Sénégal gi, ku ne xam na ne boobu fekk ne l'islam ñëw na bu yàgg, waaye idée boobu nekkoon ca buur yu njëkk ya, nekkoon ca sharaa yu njëkk ya, dem na ba nekkoon ci xalaatu buur yi nekk ci suñ réew mi di Sénégal. Da ngeen dégg sax ci way yi xawaaloon yi, ci yenn ti wax yi ñuy way ci rajo yi, ngay dégg ñu wax ay guppaale ma, guppaale ma yóbbu saabu ñaari jaam. Benn saabu dong boo jënde, ñaari nit ngay jox tubaab bi, ñaari jëmmi doomu aadama jox ni ñu soxlaa jox benn saabu. Xam nga ne loolu lu doy waar la. L'islam kon saxal na ay xàq ñeel travailleur bi, ay àq yu naturel, comme benn compatriote boo xam ne bii membre la ci biir société bi. Nit nga xam ne ñëw na lu bari ci ay principe yoo xam ne dafay garantir àqi liggéeykat, jublu ci loolu taxawal li ñuy wax la justice sociale. Nga xam ne koom-koomu réew mi ak jàmmi réew mi du demee benn boor, kenn ëppale ci sa morom. Ku nekk xam ne ne ñun lii di dox ci suñu àdduna bi léegi, li ñuy faral di wax nag, li gën a metti ci kaw suuf mooy ñu gaañ la te yëgoo ne dañ laa gaañ. Ñun dañ ñoo gaañ te yëgu ne dañ ñoo gaañ, malheureusement. Waaye yii ñu ñu gëmloo ak constitution yi ñu indil ñu di ci àtte woo, ak suñu politiciens yi di politique bay falu, ni ñuy tërale réew, suñu réew yi ak ni ñuy doxalee koom-koom mi, sëriñ bi, ku nekk xam ne ne fa la musiba tàmbalee, fa la musiba yëpp. Te loolu suñu Yàlla mayee temps danañ ci gën a ñëw tuuti bu ñu àggee ci Seydina Omar ibnul Xattaab moom ci ak jamonoom. Kon l'islam ne non seulement dafay garantir liggéeykat bi ay xàq, ay droit, mais daf koy dajaleel, lëwalal ko dund gu tedd, dund gu tedd gi non seulement pour moom waaye pour ak njabootam. Non seulement bi muy dund, waaye même gannaaw bu faatoo day toppatoo ginnaawam. Kon ñu jàll ci benn tomb, nazratul islam ilal amal. L'islam gis-gis bi mu am ci jëf. L'islam xool na jëf xoolinu wormaal ak xoolinu jox ko honneur. Màggal na kiy jëf, yëkkati xiimaam, jël karaama bi Yàlla jox doomu aadama takk ko ci karaamay jëf ji nga xam ne aji jëf ji mi ngi koy jëf. Bu jëlaa nu mu gën a jëfe, valeur am di gën a dolli ko. L'islam sax mujj na jël valeur kiy jëf ak xàqam def ko farata, mu bokk ci farata yi nga xam ne dañ ciy bindal tuyaaba ki jox waaja xàqam. Mën nañ cee mbugal sax nag ki xañ waajooju xàqam. Amul sikki sàkka ne ki topp ndigalal ki indi woon sharia di Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ki jëfe ndigalam danañ ko bindal tuyaaba. Lu waral loolu? Jëf ci boppam ak jaamu la. Ndax bu jëmm ji nee bëreet génn këram, lu ko tax a dem, tànkam yi di fënd muy ñaq, te it bañ a wër di laaj moo ko tax a dem ca métier am di testé si. Bañ soxnaam ak doomam dugg kër gu nekk di fa añaan, di fa añ wala di fa reer moo ko tax di testé si. Ku nekk xam ne ne loolu jaamu Yàlla la, dañ ciy bind tuyaaba. Sàggane ko mën nañoo dem ba bindal ci nit ki bàkkaar. Rawatina nag yéeneem mooy aar boppam ba mën a am kàttan liggéeyal lislaam, aar njabootam, aar dignitéem njabootam, ay soxnaa ki doomam, bañ am kàttan mën a def effort ci lislaam. Su boobaa Ku nekk xam ne ne membre yooyu ñu am njariñ la ñu doon ci société bi. Te ku nekk xam ne ne waajooju jëfam moo gën a foor tëju ci sa néeg rek di jaamu Yàlla nag. Gis ngeen, sallallahu alayhi wa sallam julli na fajar. Biñ toogee noonu mu di leen waar. Benn xale bu góor bu am kattan, yaram bi yépp def ay muscle, mu romb leen di waaxu. Saxaaba yi ne cëy, waajee kattanam gii bu ñëwoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem toolu xare. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen teey leen de, bu leen gaawantu. Su fekkee ne dafa bàyyi ay waajuram yu néew doole ci kër ga, bàyyi fa ay doomam ak soxnaam, moo ko tax a xëy ak kàttanam gii di fàggu ji lu mu leen dundalee ba duñ soxlaal kenn dara. La muy def ak lii ñuy def mooy jihaad fi sabilillah benn la. Alxuraan kon bu nee i'malu, i'malu la wax ci sifa amma, i'malu fa sa yara Allahu amalakum wa rasuluhu. Aji gëm Yàlla jaraal bu dee jëf lu mën di jëf, na yëg ne moom jullit la, na yëg ne moom aji gëm la. Da Alxuraan bi mu ne huwa allazi ja'ala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha, bi muy tegee wa kulu min rizqihi, aji gëm Yàlla ji mooy bàyyi xel nag wa ilayhi nusuur. Kii bàyyi xel wa ilayhi nusuur dana seet nu muy fàggoo, dana seet li muy fàggu. Kii bàyyi xel ne wa ilayhi nusuur a ngi ñëw ci kanamam, dana seet fu mu war a fàggoo, lu mu warta fàggoo, lu mu war a sex ak lu mu warta sex. Alxuraan delloo ne i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Ki nga xam ne moo ñuy déggloo waxi Alxuraan, sallallahu alayhi wa sallam ne i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Jëf leen, waaye kenn ku nekk ci yéen kat danañ ko yombalal jëf yi la taxoon Yàlla sàkk ko. Kon bul bayli ko rek daal ne man damaa warta am wala damaa warta bokk ci way texe yi. Déedéet, kenn du xalaate noonu, kenn du xalaat. Dama la jële la côté jëf bi, waaye côté négatif muy wàllu bàkkaar sax, soo daanu woon ci bàkkaar bi, chaque jour nga daanu ci 100 yoon, bu mu tax nga découragé mukk ne jarul may tuub, mënuma koo bàyyi ndax Yàllaa ko dogal ci man. Wa tarkuka tawbata xawfa an ta'ud ilal maasi kaydu iblis al marid. Kon nga daal di gis ne li ñuy tudd xumul, maanaam giim ak bayliku, jàpp ne man daal warumaa bokk, man al toppe laa waroon, warumaa nekk en tête. Loolu jàngoro ju rëy la. Foog naa téere yi, kutub madaris yi ñuy jàng ci école arabe yi sax, ci tilaawatul arabi yi la, foog naa fu ma ko gisoon, xaw ma jusu rabi ba la jusu xaamis, am na ca bunt buñ tuddee siq bi nafsika fi xayri kibrin. Siq bi nafsika fi xayri, na nga dëgërloo sa bopp, mais bul rëy. Ñu baree bari nag xàmmee wuñ nit ki dëgërloo capacité bi Yàlla def ci moom, xàmmee wuñ ko ak rëy. Boo doyloo loolu Yàlla def ci, fas yéene avancé, dañuy jàpp ne nit ki dafa rëy. Waaye nit ki rëy it moom it bu mu layal boppam daal di jàpp ne dafa toll ci asiqatu bi nafsi rek. Kon li ñuy tuddee xumul mooy giim, côté boobu négatif la, baaxul. Waaye nag yëkkati ko ba jombale sa bopp jëf tamit, boobu it ak wàññi ko la ci insaaniyatul insaan. Sabab la it ci nit ki sippeeku daanu. Su ngeen seetloo Alxuraan, soññe bu metti ci màndaxe diggante jaamu Yàlla ak jëf, lu ne mu wutal ko place, baag ci fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi, fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillahi, ay min rizqillahi wa min niamillahi, wabtaxu min fadlillahi. Mu dellu wax ne, ni ma ko aaya ji moo waxoon ci gannaaw, huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Foofu sax ba ci wàllu su doon côté bu yaatal wàllu immigration ci boppam, mën nga ko génnee foofu, génnee ci ñaari façon immigration yi nga xam ne am nañ. Nit ki nga xam ne téere yi sunna yi, boo ko seetloo, sunnatul mutahara, al kutubu sitta, fees na dell dell ak hadis yoo xam ne day soññe ci jëf ak bàyyi tayyel ak bayliku. Gis ngeen sax ki Yàlla yónni ci nu alayhi salaatu wasalaam, ba muy ñaan suñ Borom, a'uuzu bika minal ajzi wal kasal, yow Yàlla maa ngi lay musu nga musal ma ci lot, bayliku ak tayyel. Tayyel, gis ngeen bi mu rombee soxna Fatimatu bintu Rasul waxtu suba muy nelaw, mu wéq kook tànkam, ne ko: yow sama ndoom, jógal taatan sa yërmandey Borom. Gis ngeen feneen fu muy ñaan, fu muy ñaan yow suñ Borom tabaraka wa taala, allahumma barik li ummati fi bukuriha, aw kama qala alayhi salatu wasalaam. Teel a xëy, teel a yeewu jëm ci activité yow suñ Borom, Yàlla na nga ko barkeelal sama xeet bi. Kon nga xam ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Foog naa sax waxuma la ku dem di kër këri, waaye jullit bu ak njullitam ma dong am na lu ko soññ ngir mu teel a yeewu. Ndax foog naa ne jamono yi ji jumaa ji wax asalaatu xayrun mina nawmi moom, boo jaamu jël Yàlla yit moom wóor na la ne impôt boo war a fay mi ngi lay xaar ci waxtu nga war a jóg war koo joxe moom. Gis ngeen sallallahu alayhi wa sallam lim dellu wax ne maa akala ahadun taaman xayrun taam, maa akala ahadun taaman xayrun min an yaakula min amali yadihi, wa inna nabiyallahi Daawuda kaana yaakulu min amali yadihi. Hadis boobu Imaamul Buxaari indi na ko. Amul kenn ci yéen ku lekk lu gën li nga xam ne loxoom moo ko sonne, loxoom a ko ñaq. Daal di joxe misaal ne yonent Yàlla Daawuda ci ñaqu loxoom la daan dunde. Daawuda bu dee ràbb di ràbb mbubbi koŋ yi, mbubb yi ñu sol di dem xare, ba mu àgg mu dem ca marché ba jaay, buñ ko jëndee ba mu am lu mu dépassoo, mu soog a def géewu waaraateem nag. Waaye faaw mu fàggu dépasse ba noppi soog a jëm ci waaraate bi, ndax xam na ne fàggu lu dagan benn part la ci accomplir mission bi ko suñ Borom yónnee. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba wax na sax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Mu ne laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Mu ne waxtarisu min allasi ayqantumu bi kawni al xaraama aw zanantumu. Moom sëriñ bi mu ne sàkk lu dagan farata la ci bépp jullit. Te wax jooju amul wax ñaari wax ak ñetti wax, du wax ju ñuy def def le. Nee na xam-xam du la jariñ, jaamu Yàlla gi du la jariñ feeg yaa ngi lekk lu xaram. Lu julli gi bari bari, lu koor gi bari bari, lu njàng mi bari bari, su fekkee ne li ngay lekk daganul, du jariñ dara. Mu ne na ngeen wattandiku lépp lu leen wóor ne xaraam na. Non seulement lu leen wóor ne xaraam na, waaye lu ngeen foog sax ne xaraam na, na ngeen ko wattandiku. Ndax ulamaul xaqiqa dañ ne al luqmatu hiya al qutbu, tibub ñam bi nga lekk mooy sa kilifa, moo lay guider. Nit ki dana lekk benn tibub ñam, fekk ni mu ko lijjantee leerul, daganul. Loolu dana tënk ay cëram ba waxtu wa doon jaamu Yàlla bu ñëwee, suñ Borom da koy tàbbal ci mpo wala mu nelaw loo ko ba du mën a jaamu Yàlla. Waxuma la sax li nga lekk wala li nga naan, waaye saw làmmiñ dana wax loo warta wax rek, suñ Borom toppe la ko. Gis ngeen ko ci Masaalikul Jinaan bi, Seydina Sufyaanu Sawri, wa qaala cheikhuna alhakimu Sawri, jaza mawlana jaza al xayri, xurimtu an aquma fi layaami xamsata ashhurin ala tawali min ajli zanbin wahidan, fa su'ila, nu mu ko waxee ba ne fa qaala innani raaytu rajula min rijaali hu fil bukaay, fa qultu fi nafsi za mura'i. Tey ci bakkanam, ci xelam rek la ko waxu ko ci làmmiñ ni kii daal day jooy rek. Suñ Borom mere na ko ci ba gàllankooru juróomi weer mënut a jaamu Yàlla guddi. Ndax jaamu Yàlla guddi moom, ab Yàlla ab xaritam dong lay baaxee muy jaamu Yàlla guddi. Moo tax yaa saahi kul ma shi'ta taf'al misla wa xaalilan man shi'ta taxdu shakla. Nee na yow sama àndandoo, lekkal lu la soob te xam ne da nga def lu mel na li nga lekk. Xaritool ak ku la soob te xam ne koo xaritool da nga mujj doonub nawleem. Al mar'u ala diini xalilihi, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Gis ngeen sax ci Ihya Ulumuddin bi, Imaamul Ghazali buntam bi muy leerale li ñuy tudde musaaraxatu tab'i, nee na koy bañ sa jikko sàcc jikkoom, bul di toog ak moom. Lu doy waar, lu secret yu doy waar la Yàlla denc ci nit. Doomu aadama deru yaramam bii day photocopie, bu ko xamee bu ko xamul. Deru yaramam mi te lii waxuma la diine wax ko, waaye dañoo dem ba ay tubaab découvrir ne deru yaramu nit day copie. Suñ Borom sax lim ñuy moom moom, lim ñuy yilif yilif, daf ne laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Ndegam moom mi ñu bind sax du ñu teg lu ñu àttanul, kon mbindeef sañu te teg moroomu mbindeefam lu mu àttanul, te amee loo ko lu dul salaire boo xam ne da nga ko koy fay, wala weer woo koy fay, wala semaine boo xam ne da nga ko koy fay. Yéen a xam nu ngeen ko déggoo. Sallallahu alayhi wa sallam ne woon wala tukallifuhum maa laa yutiquuna. Moo xam surga nga koy tudde, bu dee ci jamono njëkk yee jaam lañ ko doon tudde. Ah, bu tee jamono yi ñu toll mën naa doonu mbindaan, mën naa doon kuy liggéey tamit nga koy fay par weer. Kum ci mën a doon, nee na bu leen leen teg lu ñu àttanul. Wa iza kallaftumuhum fa a'inuhum. Waxtu wu ngeen leen chargé ay jëf ak liggéey, su boobaa na ngeen leen dimbali, bu leen leen seetaan. Loolu moo war sax sallallahu alayhi wa sallam ngir jox ku nekk sa xàq. Buñ masaana dem toolu xare ba ñëw, mu ne yow yaa ngi ak soxna? Nga ne waaw. Mu jox la ñaari cër. Yow yor nga soxna? Nga ne déedéet, célibataire la. Mu jox la benn cër. Ki yor soxna bakkanam la yor ak beneen bakkan.
Ñaari cër lañ ko war a jox. Même sallallahu alayhi wa sallam daawul doxal mbir yi jusaafan, lenn lu nekk daf ko daan organiser ci organisation boo xam ne xel daf ko nangu. Ku am soxna mu jox la ñaari cër, ku amul soxna nekk azib mu jox la benn cër. Même bu fekkee ne da ngay dem toolu xare, kii am fas wu muy war te yow amoo fas, kii yor aw fas wu muy war, dañ koy bàyyiwaaleel xel luy dundal fasam bi ba fasam bi, ndax day jëf fii sabilillahi, di ko mën a dimbali ci toolu xare. Moo waral daan na faral di wax ne: "Man waliya lana amalan wa laysa lahu manzilun falyattaxis manzila, aw laysa lahu zawjatun falyatazawwaj, aw laysa lahu dabbatun falyattaxis dabbatan." Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dañ laa gàll benn service bu la lislaam di jëfloo, boo amutoon soxna demal takk soxna, boo amutoon kër demal jëli kër, boo amutoon daaba jooy war demal wuti daaba jooy war, ndax moo lay dimbali ci liggéey bi ngay liggéey. Te su boobaa lislaam day joxe participation ci lool yi nga xam ne moo lay jàppale ba nga mën a wéyal liggéey bi. Kon lislaam daal garanteel na liggéeykat bi ay xàqam, fexe ba mu am dund gu tedd moom ak njabootam. Daganul ci borom liggéey bi, ni ma la wax ci gannaaw, mu di ko lor. Dafa war sax ci xàqam mu di ko may temps bu mu noppaloo. Dagan na ci, maanaam liggéeykat bi dafa bokk ci xàqam. Du ma continuer liggéey suba ba ngoon jot, faaw danaa am temps bu ma am di ko dallu. Ñaareel ba mooy faaw ma am temps bu may jaamu Yàlla. Bu julli jotee danaa dagg liggéey bi, am naa 15 minutes yoom na wala 20 minutes yoom naa ci jàppi julli ci tisbaar wala tàkkusaan wala géey, yaa xam heure liggéey ya la fay fekk. Lii ma lay wax nag problème bu rëy la bu nekk ci biir Occident. Bu fekkee yaa ngi faral di dem ci ñoom, moo xam ñu nekk Europe la wala ñu nekk États-Unis, ñu ci bare bare am nañ problème bii. Ndax heure yi ñuy dugg ca liggéeyu tubaab ya, am na ci ñoo xam ne duñ leen may temps boo xam ne danañ ko dagg dem di ci julli. Ba ñu ci bare bare dañuy xaar ba wàcc si gannaaw gee di julli di sëlmal rek, dajale waxtu yu dul jeex. Bokk na ci àqi liggéeykat bi mu taxawee waru gar wi dox digganteem ak soxnaam. Ki koy liggéeyloo sañu te dox digganteem ak temps bi nga xam ne soxnaam am na ko ci moom, mu ne ko waxtu woowu ci liggéey bi nga koy nekk. Ak àqi ñaari waajuram. Ñaari waajuram dañoo nekk diggante dëkk ak dëkk, mu war di leen seeti, di leen delloo seen àq. Ki mu yore liggéey bi amul droit tënk ko ci, am na droit joxe droit bi nga xam ne ñaari waajuram am nañ ko ci moom. Gis ngeen xadis boo xam ne ñëw na, siixa bi ñëw na ci anam yu xaw a bari. Sallallahu alayhi wa sallam bu mu waxee ne wa inna li jasadika alayka haqqan, wa inna li aynayka alayka haqqan, wa inna li zawjika alayka haqqan. Njaboot googu ñu wax, gis nga ci Masaalikul Jinaan bi, Cheikh Ahmadou Bamba mu ne: "Wa minhu ihtaauka ahlal haqqi huquqahum turran li wajhil haqqi, ka sabrina ala al iyaali wa ihtimal azan min al jamili fi'lan aw maqal, fa inna fi l iyaali turqan lil jalil jalla wa adnaha ihtimamun ya xalil bihim, wa a'laha rida an rabbina maa tawakkuli alayhi zamana fihim wa lawsatuhu wal infaqu alayhim wa ma bihi shiqaqu." Nga mu ne bokk na ci xàq yooyu, bokk na ci waru gari diin li la lislaam sarse, mooy borom xàq yi nga jox leen seeni xàq. Mu jox la misaal ne lu mel ni nga muñ njaboot gi la Yàlla booleel, nga xam ne Yàlla leen indi, nga nangu ko ci sa xol, nangu bu sedd, xol bu sedd. Ba ci topp mooy lor ji bàyyi ko ci njaboot gi, nga fas ko yéenee dékku ngir jëmmi Yàlla. Moo xam lor ji lori jëf la wala lori wax la. Ndax kat nee na la am na ay yoon yu def direct ci Yàlla yoo xam ne ci biir njaboot gi rek nga ko mën a amee. Njaboot gi ay yoon yu la mën a yóbbu ci Yàlla mi ngi ci biir njaboot gi. Nee na bi ci gën a suufe mooy nga yittewoo njaboot gi. Ba ca gën a kawe mooy nga gërëm ci Yàlla boole koog wàkkiirlu. Mais bi ci gën a digg doomu nag mooy daal maa leen jaboote, war naa leen jox ndékk ak añ ak reer, gàddu naa leen, man daal maa ngi financé gàddu seenu dund rek. Nee na boobu mooy bi ci gën a digg doomu. Sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne zulmul ajiri ajrahu min al kabairi. Nee na liggéeykat bi boo wàññee ci xàqam dara wala nga tooñ ko ci xàqam, bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg. Te ku nekk xam ne ne bàkkaar yu màgg yi moom la ñu wax ne faaw nit ko ber ko, tuub ko, deltu ginnaaw, réccu ci. Lu ko mooy mën na koo indil fitna ëllëg bu dajeek boroomam.
Kon nag li ñuy tuddee mumaatala daganul ci liggéeykat bi mu liggéeyal ba noppi nga di ko wër wër loo rek tey suba ngoon, bañ koo delloo ay xàqam, bañ koo jox li ngeen waxante woon. Sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne al muminu man aminahu naasu ala amwalihim wa anfusihim. Aji gëm Yàlla mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ la ci seen alal, doyloo la ci seen bakkan. Ah, foofu nag lu doy waar a ngi foofu. Nit ñëpp ñi ay jullit lañ de, waaye dem nañ ba toll jamono yoo xam ne daanaka ñi la doy ci sa alal léegi bareetuñ de, te loolu ñoo dem ba yóbbu ko suñ bopp nag. Daanaka léegi sax fi ñu toll nii da nga gis ko yor lu bari te boo ko lebee du la lebal, may la moo ko gën a lebal la, ndax ñu bare bari dañoo gëm ne bu ñu lebalee kenn du leen fay. Te ne al muminu man aminahu naasu ala amwalihim wa anfusihim. Niki noonu la ñuy fekk ci alquran, wa li kullin darajaatun mimma amilu wali yuwaffihim ujurahum. Xoolal, kenn ku nekk ci yéen par ay degré ak ay daraja moom ngeen am ci li ngeen di jëf, waaye ay ku jëf ku nekk kem sa daraja ak sa degré ca na nga jëfe, danañ la jox sa pay ak sa tuyaaba nam mate sëkk. Feneen gis nga mu ne illa lazina amanu wa amilu saalihaati falahumu ajrun xayru mamnuunin. Ah, kooku nag moom mooy ki dul jeexle, mooy ki dul jeexle. Maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin. Moom falahumu ajrun xayru mamnuunin. Gaa ñi nga xam ne gëm nañ ba noppi jëf-jëf yu yiw, ñoom am nañ tuyaaba yoo xam ne du dagg, du dagg mukk mukk ci baaxu suñ borom tabaraka wa taala. Gis nga, waaye nag lépp toujours dañ koy classé ci anam gu maandu goo xam ne du gauche du droite. Xanaa gis ngeen sax ci Minanul Baaxil Xaadim bi Sëriñ Basiiru Mbàkke bi muy nettali, nee na benn bis moom moo teewe, kenn nettaliwu ko, moo fekke taalibi Cheikh Ahmadou Bamba yi jaamu beneen waay ñëw ci kër Sëñ Tuubaa, dugg ci biir murid yi, jaxasoo ci, kenn xàmmewu ko. Bu murid yi xëyee di gas mu gas, buñ dee taxani mu taxan, lu ñuy def daal, buñ dee sàkket mu sàkket. Ba ki ko moom te daf koo bokk ak yeneen i mbokkam di wër jaamoom ba ñëw fekk ko kër Sëñ Tuubaa, fekk liggéey na fi temps bu yàgg. Sëñ Tuubaa yëgee loolu, daf ne lu weesu tey bu leen nangooti lu mel nii. Te jaam boobu na ngeen calcul ñaata fan la fi def, ngeen seet ku toll ne moom bu doon liggéey luñ ko war a fay par bis, ngeen calcul lu toll noonu fan yi mu fi toll, ngeen jël alal ju toll noonu jox ko ab sang mu yóbbu ko. Kon xam nga ne kooku ni mu doon sàmme xaq yi moom it jéggi na dayoo. Bu ñu demee ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ fekk kon diggante jëf ak yool, maanaam ak pay, maanaam salaire, dañoo taqoo ñoom ñaar te mënuñoo tàqalikoo. Niki noonu day lëkkale diggante àdduna ak alaaxira. Soo demee boroom xam-xam bi ñuy Ibnu Hazmin, moom daf ne fa jamiul ayat allati zukira fiha al amal wal ajru laysat xaasatan bil amal zaata taaba ad-diini, wa innama huwa qanunun aamun shamilun li kulli nawin min anwaai al amal, sawaun kaana amalan diiniyan aw amalan uxrawiyan. Xam naa place u diiniyan bi mën naa am dunyawiyan bi rek mooy leer ne moom la ciy jublu. Mu ne bépp aayab alxuraan boo tiim fekk muy tudd jëf di ca teg ak pay, nee na bul ko askanale ci wàllu diine rek. Fu alxuraan tuddee jëf teg ca ak pay, nee na àdduna ak àllaaxira moo ko tax di wax. Jëfi àdduna ak jëfi àllaaxira lépp la yemale. Li ci firnde kay, li la sa bët wan nga dund ko, sëriñ bi bokkut ak li ngay sikk sàkk. Léegi dëkk bii ak jumaa ji fii ñu dëkk, jumaa ji dëkk bi mu nekk, maam Cerno mii ba ko Sëñ Tuubaa di yebal muy toj si dëkk bii, ah, ku nekk xam na ne Sëñ Tuubaa benn yéene la am, objectif am mooy fu ñu defaree ay nit bañ texee dugg àjjana rek. Ah, waaye ndax maam Cerno moom ba tey Yàlla xañ na ko àdduna? Waxuma la Yàlla xañu ko àdduna, waaye lu waaye baax le ci àdduna, balaa sa xol di sedd nga indil ko ko moo ki sëtam. Kon xanaa waxi Ibnu Hazmin ji mu wax, da nga ko mën a dégg bu baax. Nee na bépp verset coranique boo gis Mu tudd jëf teg ci ak pay, bul ko jagleel mbirum àllaaxira kese, àllaaxira ak àdduna, ndax alxuraan mooy téere boo xam ne dafa matale, du bàyyi dara. Te mu ne gis-gisinu Ibnu Hazmin boobu, seetlu ni mu dëppoo ak vision Sëñ Tuubaa. Wa'mal lizi dunya bima takunu tamkusu fiha ayyuhal fatinu. Wa'mal li uxra qadra ma tabqa gada fiha, wa man xaalafa za la xarada. Wa'mal li naari laahi qadra sabrika ala shidaadil harri an law tuslaka. Te pourtant benn jenn jëmm ji mooy jëf jenn jëf ji, waaye jëf dana yaatu kem tolluwaayu, maanaam xolub aji jëf ji ak kem na yéeneem toll. Nit ki dana jëf jenn jëf mu jariñ ci 100 place, mën a jariñ ci 1000 place. La ko waral, innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Wala Sëñ Tuubaa ne la na nga jëfalal àdduna lu toll ne li ngay sax ci àdduna. Yonent Yàlla Isa, Imaamul Xasaali mi ngi ko wax ci Ihya Ulumuddin bi. Yonent Yàlla Isa day dem ba yàgg mu seen benn waaju nekk ci naaj wu kër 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 di bay rek ak di sonn. Isa ne: "Yow Yàlla, ñaan naa la, génneel ma ci xolu waa ji mébét." Waaja teg fa gopp baag liggéey ba dem tëdd ca ker ga. Isa tàllal daal ay loxoom ne: "Yow Yàlla, ñaan naa la, dellool ci xolu waa ji mébét." Mu seenaat waa ji muy kër këri. Isa ñëw ba agsi ci moom ne ko: "Salaamaaleykum." Waaleykum salaam. Mu ne ko: "Waaw, dama laa seen ngay kër këri ba yàgg nga bàyyi fa naaj wi dem ci ker gi. Ab diir nga jógewaat ci ker gi dem ci naaj wi, te moo ko ñaan Yàlla kat." Mu ne ko: "Waaw, damay kër këri ba yàgg ma ne àdduna sii daal sëñ bi kenn mënu koo jagal, te man léegi ma dee. Waaye naa dem tëdd ci ker gi noppalu. Bi ma nee jàng di noppalu, sama xel ne ma: ah, dee goo kat, jógal fàggu ji lu la teral fii ci àdduna. Wa'mal li zi dunya bimaa takunu tamkusu fiihaa ayyuhal fatinu." Àllaaxira nag moom mooy fa dul jeex. Moo waral wala tansa nasibaka fi dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Ah, bari na di ñu bari déggin wañ koy jox demewul noonu. Wala tansa nasibaka mina dunya terewul, tekkiwul ne àdduna si da ngay fàggu ngir àdduna, da ngay fàggu ngir àllaaxira, doonte dafa nuru jëfi àdduna. Ndax yow mii ab jullit nga, alalu Yàlla nga, saw yoon mooy siraatal mustaqim, sa kër ëllëg mooy àjjana. Kon li ngay jëf ngir aar sa bopp. Ay, gis nga Sëñ Tuubaa dañuy wax: fa kullu ma akunu za intifaa'i bihi min ad-dunya lada intifaa'i, fa innahu yakunu zaadan lil jinaan baadal buyu'i wal jihaadi zantinaan. Noonu ngay dégg kon wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sëñ Ahmadou, xalaat naa ne mel na ne wala ñu gën a kii ba ci kaw. Maodo moom leer na ma nañu moom xam naa dañu mën a dem ci xaaj rek lay toll. Wa'mal li naari laahi qadra sabrika ala shidaadil harri an law tuslaka. Nee na sawaraw Yàlla wi it na nga ko jëfal lu toll ne la nga ca mën a muñ buñ la ca dugaloon. Kon de loolu li muy tekk mooy sawara moom bul ko jëfal dara, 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 dara. Sawara moom foog naa ne sëñ bi nit mënu koo muñal dara. Sawara foog naa nit mënu caa muñ dara, dara. Kon bul jëfal sawara dara, loolu lay tekki. Kon bu ñu jàllee ci beneen tomb bi mooy xaqul aamil fil xusul ala xuquqihi allati ishtarataha saahibul amal. Droit bi nga xam ne travailleur bi am na ko ci xàqam yi nga xam ne ba ngeen di signé décret wala di signé commencement bi liggéey bi, condition ya ngeen tëraloon ba liggéey bi di jeex, yow mi moom liggéey bi sañoo ca wàññi dara. Le premier toujours wala le 5 toujours boo ñëwee fekk fi sa enveloppe, le 5 bu ñëwee na fa fekk enveloppe. Bul ko lay bateau bi dafa tardé wala sama compte dañ ko viré, dañ ko foo mën a lijjanti, yéen a ko sartante woon. Ndax sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon al muslimuuna ala shurutihim. Niki noonu la ware ci borom liggéey bi mu bañ a profitoo ci néew doolek ki koy liggéeyal. Ah, kii daal xam naa ne sëñ bi bu ma ko bëggoon a dàq, ndax xam naa ne amul ci lu mu jàpp te dëkk bi man maa fi yor liggéey bi di ko fay. Bu ñëwee doon naa ko de daal mënatuma fay li ma doon fay, 200 000 laa doon fay, léegi 100 000 laa mën a fay, soo ko mënul nga bàyyi. Loolu daganul, loolu daganul, ndax ba ngeen di tàmbali condition te wu leen woon loola. Niki noonu bu mu wàññee xàqam, bu mu ko nax, même lu xelam àggul ci liggéey bi bu mu ko nax, muy ay droit yu mu xamutoon. Niki noonu borom liggéey bi bu mu nay mukk mukk ci dollil liggéeykat bi salaire am, bu travailleur bi yokkee ay activité am, lu mel ni li ñuy wax heure supplémentaire, même bu ko doonul, waaye une heure de temps yim la war a liggéeyal, daan na ci liggéey lu mat 10 saako.
Finalement ngi gis mu def farlu bay liggéey 15 saako. Waxante wu leen ko woon ca tàmbali ba, waaye na nga yokk ak payam, na nga yokk ak salaire am. Loolu ci suróot yi nga xam ne lislaam tëral na ko ci àqi liggéeykat ci la ko boole. Xanaa sax loolu ñu junj, gis ngeen Seydina Umar ibnul Xattaab, bis ba mu rombee ci Makkatal Mukarrama ay sang yoo xam ne dañoo toog di lekk, seeni jaam toog ne la di leen xaar, di xaar buñ lekkee ba noppi ñu jox leen ndesit yi. Seydina Umar ibnul Xattaab mer ba mer mi feeñ ci kanamam. Maa li qawmin yastasiruuna ala xuddaamihim. Mu yéen lu jot aw nit ba ñuy jël seen bopp teg ko ca kaw ña nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyloo, te ñuy ay doom aadama ni ñoom. Seydina Umar ibnul Xattaab daal di woo jaam yooyu ne leen ñëw leen, ñu ñëw, muy sukk leen ci ndabal sang yi, ñu sukk seen bëti woom ak seen bëti woomi sang ya. Kon bu ñu tënkee rek jàll ci beneen tomb, muy xaqul aamil fi listimraar fi amalihi ida naqusat maqduratuhu alal intaaj. Daf lay liggéeyal ci sa société wala sa usine, ngeen di dem ba yàgg lam mënoon mënatu ko, lam mënoon mënatu ko, du tax nga sañ a wàññi la nga ko doon fay. Lu waral loolu? Ba mu amee kàttan yow la ko jëfal ba kàttanam di wàññiku. Bi mu wéree yow la doon jëfal ba feebar dab ko. Kon feebar boobu ko dal mënatul lépp def la mu daan def, taxul lislaam may la nga wàññi ca la nga ko doon fay dara, sañuloo ko, ndax kàttanam yow la ko jox. Te loolu lislaam yemul sax ci yemale ko ci àqi nit. Gis ngeen waa ji amoon gëléem ak gëléemam, di ko takk, di ko sëf, di ci jéggi ba gëléem gi màggat. Mu xam ne daal gëléem gi lekkub xont dong la fi nekk, mënatu woo defal dara. Mu xëy benn bis daal ne day yàpp gëléem gi, daal day rendi gëléem gi, day loj gëléem gi. Ba ko sallallahu alayhi wa sallam déggee rek waaxu ba ñëw fekk ko, ne ko fayoo ko àqam de, liggéey loo ko ba ak ndawam jeex, naan kàttanam géppam jeex, ba mu amatul kàttan nga ne da nga koy rendi lekk ko. Doo ko fi rendee de, bàyyil jàmbur bi mu dund ba Yàlla rey ko. Sa waaja di sàmm gëléem nga di ko jox ab dund ba na ko Yàlla suñ borom faate. Kon loolu da nga ci dégg ne suñ diine jii di lislaam, diine joo xam ne sëñ bi gëléem geeg xar meeg fas weeg nag bi sax daf leen di toppatool seeni xàq. Jëlale naa loolu, waaye ba ci mellantaan bi sax dañuy toppatoo, lislaam day toppatoo xàqam. Lépp loo xam ne du màtte, amul dagar, amul tooke, sharia tere na la nga faagaagal. Xam nga ne mellantaan moom, mellantaan yu tuuti yi mënuñoo gaañ kenn. Lislaam tere na nga jëm jël sa mbuusum puudar ñëw sotti ko ci ay sànqleñ. Sànqleñ laa wax, waxuma mellantaan. Mellantaan moom dangar la yor, waaye sànqleñ laa wax. Xam nga ne ya nga xam ne sharia santaane ñu lay leen, lu mel ne unk ak janax ak yi nga xam ne mooy picc yi ami laaf tey fàdde di gajj nit ñi, yooyu moom sharia dafa santaane ñu rey leen, amuñu xàq foofu. Xanaa gis ngeen sax Seydina Umar ibnul Xattaab, bis ba mu rombee góorug siif ga, yahud bu màggat ba, di dox ci mbedd Madina Munawwara di yalwaan. Mu ne ko: "Ah, yow xanaa daawoo joxe galak, daawoo joxe impôt bi maanaa?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Bu la lislaam seetaanee joxul loo dunde, kon xañ nañ la sa xaq." Dal di dem ak moom ba ca bayti maal, muy banque islamique, wax waa ja fa nekk ne ko: "Kii ak ku mel na ñoom, jox leen lu ñu dunde ak lu ñu aaroo ba dootuñu wërati ci mbedd yi di yalwaan." Kon da nga gis foofu ne liggéeykat bi am na droit ci joxe la ko Yàlla teg. Am na droit ci yëg lu normalul mu ñëw jàmbat si ko. Am na droit sax yóbbu tribunal wala ca xaaji ba ki koy liggéeyloo te jaarut ak moom fa mu war a jaar ak moom. Am na droit ci ñu sàmmal ko karaamaam, muy teraanga ji Yàlla jox doomu aadama, dañ ko ko war a sàmmal. Am na xàq ci ñu garanti ko, ñu garanti ko. Loolu nag gis ngeen société yu bare bare ci réew mi léegi ñu ngi daw loolu, di liggéeyloo nit ki te doo ko garanteel dara. Bu feebaree mooy faj boppam. Bu feebaree, incha Allah, bu feebaree mooy faj boppam. Gàdduloo ko retraite, gàdduloo ko dara, te ku sonn rek nga sànni dem indi ñeneen. Yow nga nekk benn rësmaali capitaliste boo xam ne sa alal day dolli ku rek, xooloo te xooloo ne ci nit ñi nga jaar di naan seen kàttan ba am li nga am. Kon lu leer naññ la ne garanteel doomu aadama ay xàqam Buñ demee ci sharia, l'islam jox na ko gëdd bu rëy. Soo seetloo aaye wa man qatala muminan xata'an fa tahriru raqabatin muminatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasaddaqu. Kon da nga gis ni jëmm ji bur même bu fi jógee sax, l'islam mi ngi koy garantel, l'islam mi ngi koy garantel ginnaawam. Gis ngeen tamit sunna saxal na ko ci ay munasabaat yu bari. Nit ki li nga xam ne moo ko sànq te tey ko, même lim ak lim sànq te teyu ko, lenn lu ci nekk am na lu ci lislaam di àtte. Gis nga ki indi woon ndabal ñam li di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soxna Aysa dóor loxoom ca ndabal ñam li, ñam ba tuuru, ndab la toj. Sallallahu alayhi wasallam ne ko taamun bi taamin wa inaun bi inain. Ñam wii da nga ko fayu ñam wu ni mel, ndab lii nga tojit da nga fay leneen ndab lu ni mel, parce que loolu itlaaf la bi taamudin ci tayel. Bu fekkee bi xëyri ta, même bu nekkee bi xëyri taamudin, mbokki kooka bu ñu baale wut da ngay fay. Ndax gis ngeen noonu ko ay Alxuraan bi waxe woon ci ginnaaw. Xam naa sëriñ bi ni ma ko junjee woon ci ginnaaw, comme Yàlla dafa doxal mawdu bi, ñu ngi ko doon bàyyi xel ba sax, ndax xam nga fi ñu soosee xaqul amil bi ci lañ nekkoon, waaye waajibaat xam nga moom dugguñ ca, laaluñ ko, te moom ay waajibaat. Waaye xam nga wa fi haazil qadr kifaayatun lil muktafi. Te sëñ bi nee na dafa am tuuti ay question, xam naa mën nañ ci dem. Lu Yàlla dogal nag ñu xam ko ci ne xam nañ ko, lu ñu xamul ne xamuñu ko nag. Waaw, bismillah.
Xam naa tamit faaw ñu jéggulu ci yenn mbokk yi nga xamante ne andi woon nañ fi ay laaj, ndax laaj yi xaw naa bari lool lool, waaye waxtu wi daf ñu dul may ñu mën a tontu ci laaj yëpp. Xam naa dañ ciy jukki benn laaj, ñaari laaj ba ñetti laaj rek tontu ko, su ko defee mu dëppoo ak waxtu wi. Ñu fàttali rek ne incha Allah suba incha Allah professeur Babacar Mbuub moom la ñu fas yéene dalal fii ci jataay bi incha Allah. Mu am ay mbokk yoo xamante ne dana ànd ak ñoom, seq ak ñoom jataay bi, fas yéene waxtaan ci ay complot yoo xamante ne noonu l'islam ñi ngi koy complot ak ay fiir yoo xamante ñi ngi koy teg pour jullit ñi tàbbi ci ndëgg sarax yooyu noonu. Buñ demee incha Allah ci bis bu àjjuma ji, docteur Mouhamed Youri Sall la ñu fas yéene dalal fii jataay bi, mu fas yéene waxtaanee jàngkati arab yi ci Sénégal, lan moo nekk seen avenir. Bu demee ba ci bisu gaaw bi incha Allah, professeur Khadim Sey la ñuy dalal fi jataay bi, mu ànd ak ñun jàngat jihaadu Cheikhul Khadim, maanaam Cheikhul Khadim ak ni mu doon jihaate ci yoonu Yàlla. Dibéer al mufattish inspecteur Saïd Xumma moom la ñu fas yéene dalal fi jataay bi incha Allah, mu fas yéene waxtaane yarub lislaam ak yi nga xamante ne tey jii ñoo taxaw ngir gàllankoor yar boobu noonu. Altine incha Allah, a Cheikh Maam Serigne Mbacke Al Akram moom lañ fas yéene dalal fi jataay bi, mu fas yéene waxtaane sëriñ si ak tukki yi nga xamante ne moom la ñuy tukki ci xaj na ci biir réew mi ak bitim réew. Altine incha Allah, loolu altine lay doon. Bu dee talaata di bis bi nga xamante ne moo mujj ci ay bis gu njëkk gi, professeur Bassirou Diop la ñu fas yéene dalal incha Allah, mu fas yéene waxtaane projet banque ci Sénégal. Kon incha Allah dañuy jox kàddu gi rek Oustaz Ahmed Mbow, su ko defee mu jukki benn ci laaj yi rek, ndax waxtu wi li ci des bëreetut. Xam naa ne ñu jéggulu incha Allah ci sëriñ bi, jéggulu ci mbokk yi, ndax sëriñ bi li mu waajaloon bari na lool, genn wàll gi sax andiwu ko. Xam naa ne ñi ngi ñaan Yàlla incha Allah Yàlla kàttanal ko te yokk xam-xamam ba liggéey bii nga xamante ne ci la nekk guddeeg bëccëg, liggéey boobu suñu boroom sàmm ko, suñu boroom nungu ko te laq ko fu yàq yegut. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kooku mooy xoolul li nit ñi am, bëggul li ñu bëgg, nekkul fi ñu nekk. Bu Yàlla tàggatee àdduna ak li ci biiram muy sotti ku ci kawam du ko gis. Bindeef yépp wan ko ginnaaw, dara nekkul ci këram ak lépp ne gàññ moo yem ci moom. Noonu Cheikh Amadou Bamba meloon, noonu sax maam Thierno mii ni mu meloon, ndax jàng naa ci téere sëñ Bassirou Mbacké bi, sëñ Bass Anta Niang, gis nga li mu wax ne maam Thierno daan na am lu mel ne ay tojiti wurus wala lu ni bindoo lu ne ci këram, nit dëkk ci kër gi sàcc alal jooju ñëw jaayaat ko ko, mu xam ne moo ko moom ba noppi jëndaat ko ci moom, te du ko xamal mukk ne lii maa ko moom. Kooku sëñ bi ku deful tawakkul, xaqiiqatu tawakkul, ku àggul ci darajatu tafwid doo ko man.
Kon wéeru ci Yàlla ak bayli ko wommatu, bàyyee lépp mbir yi ak suñ Borom ak joyal mbir yi, nga xam ne yow jéematoo mën a ni ki nu mu tuddati Abu Hamza al Baghdadi dafa jekki-jekki ne suñ Borom bul mayete kenn ngëneel ci sama kaw, bu ma kenn defalate dara, lépp dee ma ko defal yow Yàlla, loo ma defalul moo ko mbindee defal. Tawakkul dëgg dëgg nag boo ko wootee suñ Borom dana la nattu, du la bàyyi mukk mukk nga jàllug neen. Ah, Abu Hamza al Baghdadi dox ba ci digg àll bi rek, waxtu timis, yëgul tinu rek ni milib ci teen boo xam ne dafa dëy, teen boo xam ne nit man amatul ndox, mu ne ci milib, te waxtu timis la guddi gi tàmbalee dugg. Ah, te moo ko waxoon suñ Borom de, ne ko du ma diis aajo ku dul yow, du ma ne kenn dimbali ma wala kenn jàppale ma ku dul yow. Daanoo na ci teen bi léegi moog Yàlla rek. Ah, ab diir fi mu ci daanoo rek dégg ñaari nit ñu romb ci buntu teen bi naan ci naan teen bii de lii de jar naa gaaw a sakk, kii de buñ ko sakkul nit dana ci mës a daanu. Mu ne ko kon nañ ko sakk bokk. Ñu seen genn garab gu daanu, ñu di ko bërëng di ko bërëng, mi ngi leen di dégg de, ñëw ba ne ko milib ci buntu teen bi, te mi ngi ci biir. Ah, moo ko woote di, moo ko waxoon Yàlla, waaye suñ Borom dana ko nattu seet ba xam tawakkul, xaqiiqatu tawakkul àgg na ci. Mu toog fa, fanaan fa, yendu fa, waaye yëgul tinul rek dégg luy def jënn kël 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 garab gi ba ne ko kallit bërëm ko. Yëgul tinul rek seen ab tànk bu sax ay wee sëq li bëgg kawar di yooru wuti ko. Tànk bi ñëw ba ci wetam, mu jàpp ci tànk bi, tànk bi di ko ñoddi ba ne ko sefeet. Mu ne ko jàkk gis muy gaynde si bi. Gaynde gi ne ko jàkk di ko xool ba yàgg mu yëngal njañ li ak geen bi daw ne mes. Suñ Borom mu dégg kàddu asamaan naan ko alaysa haza ahsan ya aba Hamza laqad anjaynaaka mina talafi bi talaf. Yàlla natt na ko ba xam ne tawakkul bi mu woote dëgg la ci moom. Mu ne ko lii moo gën a rafet, jël naa alkande musale la ci alkande. Teen bi alkande la, dox ba daje gaynde alkande alkande la. Kon nag loolu su fekkee ne tënk nañ ko, ñaari baat yooyu lañ mënoon a wax ci diggante tawakkul ak tawakkul. Su fekkee ne temps bi jeex na tàkk ñu kii, su fekkee ne benn daf fee xajën nga jaarale ko, bu fekkee jeex na sëkk ñu Kon bismillah.
Sakk.